يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waaw, fadilatu docteur, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziyaara, di jéggalu sa temps bi nga xam ne ñu ngi koy jël. Kon gannaaw bi ñu wasifa ba julli gee ba pare, alhamdulilah, xam naa lañ amoon ci ay laaj yëpp jamaa bi yónnee woon ñu ko, muy waa Nahnu Ansaarullah di section ci Ansaaru Fayda. Xam naa dina am loo xamante ni ko tënk ci yeneen jour du xaj tey, alhamdulilah. Léegi li nga xam ne moom laa amaatoon ci beneen question boo xam ne mu ngi doon wër ci sama xaatir, moo di ne gis naa nga firi ñaari aaya alquran lu mel ni qul unzuru maaza fi samaawaati wal ard ak awalam yanzuru fi malakuuti samaawaati wal ard. Aaya yooyu nekk aaya yoo xam ne dafay dàq ñoom seen mu'taqadaat bi yooyu noonu. Muy seen am na yeneen aaya yu ñu jël lu mel ni sanurihim ayatina fil aafaaqi wa fi anfusihim, ak lu mel ni wax Cheikh Tidiane bi nga xam ne way wa zaatul aadami muhiitatun bi jamii al akwaan. Léegi ma doon laaj lan moo waral ñoom ñuy jël yenn ci baat yi di bàyyi yenn yi, te Alquran waxoon na ne afatu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd. Mawlana Cheikh Ibrahima waxoon feneen ne fal waylu kullal wayli liman laa yatalaqaa hukma Allahi bil qabuuli taam. Ma doon laaj ana lu waral xeetu istidlaal bu demee noonu, incha Allah.
Alhamdulilah, maa ngi leen ndokkeel ci ittewoo bi ngeen ittewoo xam-xam ak uutu gi ngeen uutu taalibe Cheikh Ibrahim yépp ci waxtaan wu am solo wi. Waaw, xam nga saariku man taraqat himmamuhum ila ilmi asraaril kawni bi ko bàyyi di wax, ay alquran yu bëri na, waaye dafa jël ñaar. Yow nag ci ngay tënk nit ñi, fala ci la bàyyi tënk nit ñi, mooy dalilam. Aywa, léegi nag soo gisee nag jëluñ ñaari aay yi, parce que ñaari aay yi amuñ ci ubbeeku, amuñ ci fatu. Beneen bi, aaya bale muy sa nuriim lañ bëgg a taxawal, foofu lañ ko mën a gën a dëggalee, donte danañ ko firi léegi pour ñoom ñu xam ne ñoom ñoo mënta firi aaya ba, moo tax ñu jël aaya. Waaye ñaari aaya yi, aaya bi ñu jël muy sa nuriim ak wa zaatul aadami, ñaari yëpp dafay daane seen liggéey bi, moo tax dinaa ci ñëw. Loolu nag su amee lu muy tegtale mooy nit ki jàng na xam-xamu zahir waaye déggul ko. Te bàyyi dafa wax ne wal yawma matlabi lahum ulumu zahiratan tasxabuha fuhum. Sama sàkkute yëpp mooy ay xam-xam yoo xam ne yu zahir la ak seeni dégg ya. Léegi nag xam nga tey boo gisee qul unzuru maa fi samawaat biñ ko liiree démb wala fan yële, maa ngi koy waxtaan ci sama waxtaan yi ma doon def ci YouTube bi. Démb sax maa ngi ci def waxtaan, waaye tey ci gannaaw audio yi ñu def ci gannaaw, boo seetee bàyyi day wax ne alquran waxut ñu xool asamaan pour xam lan mooy dëgg-dëgg asamaan. Su fekkoon loolu alquran wax, su nit ñëwee ne dëgg-dëgg asamaan maa xatu mamadiya, dañ naan ko loolu njàkku njëkk wax, kon yow lañ ci war a topp. Su fekkoon alquran dafa ne xool leen suuf pour xam lan mooy dëgg-dëgg suuf, su nit ñëwee ne dëgg-dëgg suuf mooy xaqatu ahmadiya, dañ naan ko lii kat yaa ko njëkk a wax, kon yow lañ ci war a topp. Su alquran waxoon xool leen dëgg-dëgg jaww, su nit ñëwee ne dëgg-dëgg jaww mooy bàyyi, su boobaa dañ koy wax ne ko ah lii yaa ko njëkk a wax, kon yow lañ ci war a topp. Su alquran waxoon xool leen dëgg-dëgg aras, su nit ñëwee ne dëgg-dëgg aras mooy lañu war a topp, ak tax tasara ak li ci biir asamaan muy biddiw, jant, weer, niir yeeg guddeeg bëccëg ak ee ci aju, ak li ci biir suuf. Léegi nag bàyyi daf la wax ne lam yaqul unzuru samawaat wal ard, waxul xool leen asamaan xool leen suuf, déedéet, waxul loolu, digaluñu ko tamit. Suñu ko Yàlla digaloon rek ñu xam ne kon asamaan bi dañu war a xam lan mooy xaqiqaam, suuf lañu war a am xaqiqaam, jaww dañu war a xam xaqiqaam, Ak éléments yi ci biir. Noonu nga xam ne xolloowuñu ko ci asamaanu kawnu zahir bi, kawnu asxar bi, noonu lañu ko ñàkk a xollooyee ci kawnal akbar. Looloo tax buñ demee ci kawnal akbar it, Yàlla waxul ñu nañ xool sirru jaam bi la mu xaqiiqam lan la, bañ naan sirru bi, sirru jaam bi mooy Yàlla, ruuxu jaam bi mooy yonantu, jismu jaam bi mooy Cheikh Tidiane, xalbu jaam bi mooy Baay. Ñu ñëw ci ruuxu utal ko ay élément, dégg nga, ñëw ci jismu utal ko ay élément, ñëw ci xalbu utal ko. Defee Yàlla lim ñuy wax mooy kàttan li nga xam ne moo nekk ci gannaaw yooyu yëpp. Moo tax Baay bi ñu koy firi dala indil kaw na asxar bi, asamaan, suuf, élément ya fa ne, ba pare indi la kawnul akbar bi muy nit, wa quwwatu hazal insaan hazal saxiir. Kon su ko defee loolu rek moom mooy njëkk a daaneel oote bi nga xamee ne moom la ñu oote. Ndax li ñuy wax bayti baay bi ñu indi ne moo tax mooy dëggal oote bi, bayti baay bi ootewul la ñuy wax ñoom. Kon su ko defee dañuy làqoo ci waxu baay bi pour ndax nit ñi, ndax nit ñi dañ xam ne nit ñi dañ bëgg bàyyi, nit ñi lépp lu leen bàyyi wax rek dañ ciy bëgg a yegg. Léegi nag dañuy teg waxu bàyyi ba pare nag teg pièce boo xam ne luy ndëgg sarax pour daaneel si nit ñi balaa ñuy yeewu. Su ko defee mën naa am dana def ay ati at seen business mën ciy dox, ñu mën ci am xaalis, mën ci am mbooloo, mën ci am nangam, mën ci am nangam nangam. Moo tax nag képp ku bëgg a yàq business boobu, yow yaay nekk sa premier, seen premier noonu. Donte yow li ngay indi waxu bàyyi la te dafay leer naññ, waaye ñoom dañ dul gëm bàyyi yenn gëm yi, dañ ko gëm rek pour business. Ñu indi wa zaatul aadami muxiitatun bi jameel mawjudaat. Ñu indi tamit sanurihim ayatina fil afaq. Léegi nag lu tax ñu indi ñaar yi gannaaw biñ ko jàngee te mënuñ ko firi? Xam nga jàng dara te mënoo ko firi baaxul. Léegi nañ jël sa nurihim ayatina. Alxuraan mu ne sa nurihim, dañ leen wan. Foofu ngay njëkk a taxaw, ñay wane ak ña ñuy wan ñaar. Sa nurihim ayatina, suñ kaawteef yi la ñuy wane. Kon kaawteef yi dafa am ñu ko moom, mooy ñay wane. Dafa am ñuñ koy wan, ñooñu moomuñ ko. Kon da nga gis ne aaya bi dafay def ñaar lay jàngale ñaar. Fan lañ leen di wanee kaawteef yi? Fil afaax. Kon afaax bi du kaawteef yi, waaye dañ leen koy wan ci kaaw afaax bi. Ak fan? Wa fi anfusihim, ak seen bopp. Kon su ko defee aaye bi ci afaax bi, comme nañ wane woon Muusa, na Yàlla feeñoon Muusa ca doj ba ci misaal. Kon su ko defee Yàlla dana, jinne dana la feeñu ci miir bi, da nga gis jinne bi, waaye da nga xam ne jinne bi du miir bi, waaye jinne ji moo la feeñu ci miir bi. Yàlla yi dana la feeñu ci lépp, te jëlaytu lahu fi kulli shay'in, waaye loo mën a xool mën kaa gis Yàlla, waaye du la nga xool noonu. Maanaam boo la Yàlla feeñoo ci garab gi, du garab gi mooy Yàlla, waaye Yàlla la feeñu ci garab gi. Loolu nag mën na ko. Su ko defee da ngay war a tàqale garab gi ak ki la feeñu ci garab gi. Léegi nag sa nurihim, dañ leen wan. Lu ñu leen di wan? Ayaatina. Kon dafa am ñu ñuy wan, ñooñu avant ñu leen di wan duñ gis, kon duñ Yàlla. Ña leen di wan nag ñoom am nañ aaya ba pare di gis te mosuñoo ñàkk gis. Kon sa nurihim ayaatina fil afaax, ñu ngi leen di wane aaya yi ci gox yi. Kon gox yi ak aaya yi du benn. Wa fi anfusihim, ak seen bopp, dañ leen koy wan ci seen bopp. Kon wanuñ leen seen bopp, dañ leen wan aaya yi ci seen bopp. Xataa yatabayyana lahum ne annahu, naka Yàlla, alxaqu mooy Yàlla, bañ xam ne Yàlla mooy dëgg. Annahu, naka Yàlla, alxaqu mooy dëgg. Kon léegi nag kon fii la ñuy daanoo ñoom, parce que bu fekkoon ne ñoom nañ koy firee mooy danga naan léegi kawnu bi mooy Yàlla, asamaan mooy yonent bi, suuf mooy Cheikh Tidiane, jaww ji mooy Baay. Léegi nag léegi lii mooy aaya yi, ana afaax yi? Kon su ko defee kii firi mën a àggugut fu mën a firi, ndax lu tax mooy du la mën a wan aaya yi wan la afaax yi. Moo tax su la waxee ne kawnu bi mooy Yàlla, dootu la mën a waxati léegi, dootu la mën a waxati wanati kawnu, ndax kawnu bi léegi amut, Yàlla mooy kawnu bi. Kon su boobaa afaax bi dafay mujj ni ñàkk. Moo tax bu la wanee benn rek beneen bi rëcc la, bu la wanee beneen rek beneen bi rëcc la. Bu la wanee aaya yi dootoo gisati afaax yi, bu la wanee afaax yi dootoo gisati aaya yi. Te aaya bi nag ku ko mën a firi dalay wan aaya yi wan la afaax yi. Léegi boo ñëwee ci sa bopp, mu misaal ko sa bopp, buñ ne la léegi sa ruuhu bi mooy yonentu, sa yaram bi mooy Cheikh Tidiane, sa xol bi mooy Baay. Léegi ne su ko defee léegi yow ana nga yow, wa fi anfusihim, yow mi nga xam ne ci yow la ñuy wan, ana nga? Bu fekkee ne yow mi xamut Yàlla, yow mi xamul ne sa siru bee Yàlla, Yow lañ bëgg a wan ne sa siru bee Yàlla, kon tuumaal nga Yàlla mu jugee ci ñàkk a xam jëm ci xam boppam. Te Yàlla waxutoon kuntu kanzan, dafa waxoon kuntu kanzan lam uraf, nekkoon na ndam boo xam ne kenn xamul ma, waxul xaw ma sama bopp, kenn xamul ma. Te jaam bi ñuy wan ne ko sa siru bi mooy Yàlla, jaam boobu balaa ñu koy wan xamu ko. Dégg nga, su boobaa te buñ ko ko xasee wan, léegi aaya bi du ko mën a dundee, ndax du mën a ataaya tabayyana lahum dootu fa amati. Nga xam ne Yàlla mooy dëgg. Kon su fekkoon ne aaya bi day wane ne soo xamee aay, gisee aaya ci afaax bi comme niñ ko jàngalee ñoom, dégg nga, ku noonu aaya bi du tëddee noonu. Day wax ne hataa yatabayyana lahum annahum naka ñooy Cheikh Tidiane, ñooy Cheikh Ibrahim. Kon li ñuy jàngale ak li aaya bi di wax du benn. Moo tax ma ne la aaya li ñu indi sax da leen di gën a daaneel. Léegi nag su ko defee oote bu wérut, loo jafandu rek day mujj daanu, parce que oote bee wérut. Moo tax kon su ko defee ma gën la ko yaatal, buñ ne la siru bi mooy Yàlla, sa siru yow moo Yàlla. Ndaw Yàlla gu tële benn, ndax Yàlla xam na ne fépp, yow xamoo ko. Bala sax ki nga xam ne moom la ñu oote mooy xutbu bi, mooy borom xam-xam bi, yaa ngi dégg, xamul lépp, déggul arab, déggul naxu, déggul balaax, déggul nangam, te Yàlla nag dégg na yépp. Ah, qul innamal ilmu indallah, dégg nga, wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan. Comme léegi siroom bi mooy Yàlla, moom xutbu bi lu ko teree xam lépp. Kon jëfi Yàlla moo ko weddi, jëfi Yàlla, li Yàlla jëf mooy Yàlla dogal na moom xamul lépp. Te loolu mënoo cee muusa ko waane ba xam lépp. Mënta làkk arab, mënta làkk beneen làkk bu dul làkk bi mu nàmp. Te li la xam ne bàyyi xutbu la, bi mu nàmpee olof dafa làkk arab, firi alquran jiyee dafa làkk arab, taalif ay téere ci arab. Li lay xamee ne Cheikh xutbu la, bi mu nàmpee xasaniya dafa làkk arab. Kon xutbu moom loo mën a nàmp yi da ngay làkk arab. Bàyyi ne man arafa hazi luxa arafa faqad arafa al islaama ayinan. Képp ku xam làng arab xam nga dëgg-dëgg islam. Léegi nag ku nekk mën nga am ngànt ak dégg arab ba mooy xutbu faru jaam yo, ndax mooy huwal abdu haqqan, mooy jaam bi dëgg-dëgg, mooy yonent bi ci zaman bi. Wa man jahila hazi luxa laa yataata an yafhama al islaama haqiqatan. Képp koo xam ne réeree nga làng arab doo mën a dégg islam dëgg-dëgg dégg. Kon lii Cheikh Ibrahim moo ko am. Ñun nag waxi Cheikh Ibrahim asamoo wa taa lañ ci am. Dégg nañ, nangu nañ, parce que day dëppoog alquran, dëppoog hadis, dëppoog waxu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon su ko defee al insaan laa yasihu an yakuna musliman xaqiqatan ila baada ayaaniha al arabiya wal quran. Bàyyi nee na nit ki du wér mu nekk jullit dëgg-dëgg lu dul gannaaw bu mu déggee arab, dégg alquran, gannaaw bu mu ràññee alquran, ràññee arab. Bi siroom bi mooy Yàlla, ruuxoom bi mooy yenentu, yaram moom mooy Cheikh Tidiane, xolam mooy Baay. Léegi nag su boobaa ana jaam bi, ana jaam bi? Kon su ko defee aaya ji nag moom dane sa nuur yi him, ñay wane ak ña ñuy wan. Su ko defee bu wane gi amee ba pare, yow daf lay leer na Yàllaay dëgg, du la leer na yaay Yàlla yow. Hataa yatabayyana lahum annahul haqq. Kon képp koo xam ne léegi biñ la wane aaya yow leerul na ne Yàllaay dëgg, yow nga nekk jaamam di ko jaamu. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Muy fi muy beneen mbir bu taxaw, ndax doyul leen ñoom éeféer yi ne Yàlla ci boppam mu ngi janoog lépp, te yow nee nga wax nañ la yaa Yàlla te janoog lépp, janoog bépp mbindeef yëpp. Daa am loo gis, am loo gisul. Boo taxawee daa am fooy jàkkaarloo, li nga jàkkaarloo nga gis, li sa gannaaw doo gis. Te alquran daf ne annahu ala kulli shay'in shahid. Ay rabbi, ñoom éeféer yi ñu ngi werante dajeeg Yàlla naan bés penc ci amul, waaye Yàlla ci boppam bi kulli shay'in muhit, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Yàlla ci boppam moom mu ngi peeg bépp mbindeef. Léegi nag kon su ko defee yow peeg nga mbindeef yi waaye mënoo gis mbindeef yi, kon sa peeg gi dafay des, kon doo Yàlla. Léegi nag kon su ko defee aaya bi ci boppam daf leen di daaneel. Du aaya boo xam ne àgg nañ ci, ñu ngi koy wax ne waaye àgguñ ci. Léegi nag ngay dégg ma ne diw moo ñu wan, dégg nga, Yàlla ci suñ bopp, wan ñu xaayiq Yàlla yi, wan ñu yenentu, wan ñu xaayiq yenentu, wan ñu Cheikh Tidiane, wan ñu xaayiqam, wan ñu bàyyi, wan ñu xaayiqam. Bal wanul la, dalaa wax ne yow la, bokkut ak wan, dalaa wax ne yow la. Te aaya bi daf ne sa nurim dañ leen wan, yow wanuñ la de. Ba aaya bi moom képp ku ci toog buñ la wanee ba pare doo jàpp ne yaa Yàlla, doo jàpp ne nit a Yàlla. Kon dañ laa andil aaya bi te mënuñ la saa àggale. Lii mooy problème bi. Su ko defee nag moo tax cër yi dañ koy séddale lu xaay xam yenentu ak ay xam Cheikh Tidiane ak ay xam, parce que léegi xamuñ aaya, gisuñu aaya Yàlla yi. Comme gisuñu aaya Yàlla yi te bëgg nañoo teg ci loxo taalibe yi dara, ñu séddale seen cër yi. Yaa ngi dee compter ay cër. Su ko defee bu dee xadaraat juróom la, Xadara bu ne am na xadaraat. Léegi nag ñu jël ca ñeent. Dégg nga, duñ jël juróomi xadaraat yëpp de. Xam bu ñu la sirru, ruuxu, jismu, xalbu, nafsu moo ci tegu. Léegi nag ñoom bu ñuy jël dañ naan jël sirru, ruuxu, jismu, xalbu. Léegi nag bu ñu jëlee sirru, duñ la wan ci nit ki. Xam nga dañ lay sirru mooy Yàlla. Léegi ana xadaraat sirru? Boo demee ci liñ jàngale duñ ko wane, parce que xamuñ léegi cëri sirru yi, xamuñ ko. Dégg nga, moo tax bu ñuy départ ci xadaraat yi dañuy jël ruuxu indi léegi gis, dund, gis, dund ak dégg ak gis ak ngëb. Dégg nga, su ko defee yooyu la ñu indi. Léegi nag su ko defee kon da ngay gis ne maanaam mu ko parce que xamuñ mënuñ faa génnee. Te pourtant bañ lay doxal seyru waxu na ne Jibril, Mikaayil, Asraafil, Asraafil. Léegi siru mooy Yàlla. Léegi ana Jibril, Mikaayil, Asraafil alaay si nit? Duñ la ko mën a wan. Léegi nag su ko defee kon foofu lañ njëkk a naxee gaa yi ci système. Léegi nag su waxtaan bi di bëri biir yi, borom du xalaat, ki toog ci waxtaan bi du xalaat. Léegi nag bu ñëwee léegi ci ruuxu, ñu indi la ay cër ci nit, ne la yii mooy ruuxu, ruuxu ko moom. Dégg nga, léegi cër nangam nuuxu la. Yow léegi sa cër mooy nuuxu, kooku dalaa jox sa cër la jël ne la mooy nuuxu, waaye mënu laa woon nuuxu. Te ñu ngi ci yow ma tublaa xayiq, dala woon yonentu Yàlla nuuxu. Parce que comme affaire bi da ngay jàkkaarloo moom, ana nuuxu, ana Ibrahima, ana Moussa ak Isa? Yow gis nga Yàlla, gis nga xayiqam, yow mosoo gis Jibril, kon noo gisee xayiq Yàlla? Jël sa benn cër ne mooy Jibril, wala sax amuloo ko cër moom, waaye dañ la war a wan Nuuxu, Ibrahima, Moussa, Isa, parce que ñi ñoo xayiq yonent. Comme gis nga yonent, waaye mënuñ laa wan ñooñu. Te pourtant war nañ la yonent, waaye mënuñ laa wan ay xayiqam. Kon ñooñu àggaguñ ci xayiq. Jël yenn cër yi pour jëmmu, jël yenn cër yi pour xal. Léegi nag nafsu ci boppam dañ koo sànni ci sën ba. Te nafsu moom dafa am ay xadaraat, ndax xadara bu ne am na xadaraatam. Léegi nag su ko defee yii ñu lay wan, dégg nga, su fekkoon ne Alxuraan dafa wax ne xool leen asamaan, xool leen li ci asamaan, ku noonu mën nañ laa wax ne xool asa ci nit ki, xoolal léegi lan mooy sirroom, sirroom xoolal lan mooy aqaam, ruuxam xoolal lan mooy aqaam, jismoom xoolal lan mooy aqaam, xalbam xoolal lan mooy aqaam, nafsoom xoolal lan mooy aqaam. Su ko defee tamit bu nekk nga utal ko ay élément ci biiram, comme ñu asamaan amee ay élément ci biir, aras am ay élément ci biir, suuf am élément ci biir, jaww am élément ci biir, taxtu sara am élément ci biir. Su fekkoon aaya bi daf ne xool leen asamaan wala ak li ci biir asamaan, subaa mën nañu xool siru jaam bi ak li ci biir siru jaam bi pour xool siru jaam bi luy xaqiqaam. Dégg nga, li ci biir siru jaam bi lan mooy seen xaqaayiq, ruuxu bi noonu, jismu bi noonu, xalbu bi. Moo tax li ñu indi bokk ci fayda bi, bokk ci dina, bal philosophie la. Moo tax buñ la ko xasee teg sa kanam, boo ko gëmee rek weddi nga lislaam. Ndax d'abord da ngay njëkk a gëm ne mbindeef bi mooy Yàlla. Loolu islam bi mu ñëwee daf doon tabax pour ñu bañ a jaamu lu dul Yàlla. Léegi nag indiwaat nga pour nit ñi di jaamu lu dul Yàlla. Kon loolu mooy premier pour ñu tënk, pour nga comme sa question yi dafa bëri, ñu tënk, ñu dem ci li nga xam ne mooy wazaatul aadami. Léegi nag gannaaw bi nga xamee ne war nañ la Yàlla, ne la lii mooy Yàlla ci yow ak ay xadaraatam, lii mooy yenentu ci yow ak ay xadaraatam, lii mooy Cheikh Tidiane ci yow ak ay xadaraatam, lii mooy Baay ci yow ak ay xadaraatam. Donte xadaraatu Yàlla yi du Jibril, Mikaayil, Asrafil, Saay, danaa ci ñëw. Xadaraatu yonentu yi du nuyu Ibrahima, Moussa, Isa, danaa ci ñëw. Xadaraatu Cheikh Tidiane yi lañ ci indi du noonu, xadaraatu Baay lañ ci indi du noonu, kooku danaa ci ñëw. Waaye donte du loolu, léegi gannaaw bi ñu la tegalee ay cër, bii ñu tuddee ko diw, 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 gannaaw bi ñu defee loolu ba pare, bu ñuy jihaat nit ñi dañuy indi sa nuriyim, indi wasaatul aadami bi jameel mawjudaat. Jëmmi doomu aadama dafa peeg mbooleem li Yàlla bind. Jëmmi doomu aadama dafa peeg mbooleem mawjudaat. Mawjudaat mooy lépp lu nekkin gi. Nekkin nag mawjud danañ ko wax ci Yàlla, wax ko ci mbindeef. Laa mawjuda si wallaa mooy dara nekkut fi lu dul Yàlla. Dégg nga, danañ ko wax ci mbindeef fi tamit. Kon su boobaa jëmmi doomu aadama dafa peeg mbooleem mawjudaat. Yàlla ni nga xam noonu la peegee lépp mbindeef, doomu aadama bi dafa peeg bépp mbindeef. Peeg yi nag ñaari xaaj la. Yàlla peeg gi mu peeg mbindeef dafa nekk ci gannaaw mbindeef ba pare ànd ak mbindeef bi. Dafa nekk ci gannaaw mbindeef bi, wër ko ndomba ba pare ànd ak mbindeef bi. Doomu aadama moom dafa nekk ci biir mbindeef bi. Yaa ngi dégg? Élément yi ne ci kawnu bii nag, bu ci nekk am lu muy isaare ci jëmmam. Moo tax ñaari peeg yi ma bañ ma leeralal ko pour nga bañ koo xam, niroowul. Moo tax bu ñu waxee peeg ci Yàlla ak peeg ci jaam bi du nekk benn. Léegi nag Yàlla dafa peeg mbaati jaam bi nag moom peegul xaqaayiq, peegul xadaraati, moom bindee fi la peeg. Moom nag Yàlla daf koo peeg.
Ndax muhiitun bi kulli shay'in day duggaale ci biir. Kon ñaari peeg yi du benn. Lii ne soo ko leeralut da ngay gis muqaddam boo xam ne amul fatu, jàngut, bu déggee baatu peeg rek day foog ne moom it dafay war a peeg yenentu, peeg Yàlla. Yàlla mënoo ko peeg, Yàlla moo lay peeg waaye mënoo ko peeg. Kon loolu da ngay gis ne ñàkk jàng daf ci nekk, waaye ñàkk am fatu, ñàkk am mëdët dafay feeñ foofu. Wa zaatul aadami muhiitatun bi jameel mawjudaat. Cheikh Tijaan nee na jëmmi doomu aadama bi dafa peeg mboolem mawjudaat bi, mboolem am am bi daf koo peeg. Léegi nag mu mel ne Cheikh Tijaan dana ko ah kon Yàlla da am na, yonentu am na, Cheikh Tijaan am na, Cheikh Ibrahim am na, te yi ay xaqiqa lañ. Ndax Cheikh Tijaan doomi doomu aadama dafa peeg yooyu? Mu ne la déedéet. Minal arsi ilal farsi, minal arsi ilal farsi. Doomu aadama lim peeg, mawjudaat bi mu peeg mooy la ko dalee aras ba taxta sara. Loolu nag alquran moo la koy jàngal: arrahmaanu alal arshi stawa, lahu ma fi samawati wa ma taxta sara. Yàlla ci boppam dafa emoo ci aras ba, dafa emoo ci aras ba. Lahu ma fi samawati, moom moo moom li ci asamaan, moom asamaan, ndax Yàlla bind asamaan, bind li ci asamaan, kon moom moom asamaan. Wa ma fil ardi, moom moom li ci suuf, moom suuf. Wa ma baynuma, moom moom jaww ji ak mbindeef yi dox ci biir jaww ji. Wa ma taxta sara, moom moom taxta sara ak lépp lu fay dox. Loolu yëpp Yàlla moo leen moom. Kon Cheikh Tidiane wax na ne kawnu bi mu ngi déparé aras ba taxta sara, fa la kawnu bi déparé. Kon foofu nga xamee ci ne ñiy dox umaatu kawnu, dégg nga, ñoom asamaan rek la ñuy dox ci kawnu bi ak suuf ak jaww. Kon ñoom jeexalaguñ sax seen, su may ñëw ci kawnu bi danaa ci gën a leeral, ñoom sax jeexalaguñ loolu. Cheikh Tidiane nee na kawnu mu ngi tàmbale aras ba taxta sara. Bàyyi boo demee ci, dégg nga, sa nurim ayatuna bi ba mu koy firi dana alamul alam bi mu ngi dalee minal arsi ila sara, taxta sara. Alquran loolu moo dëppoo alquran, te wax ju bu dëppootu alquran neen la. Alquran moom laa yati l batil min bayni yadihi wala min xalfihi, tanzilun min hakimin hamidin. Kon su ko defee Cheikh Tidiane ne kon doomu aadama bi li mu peeg mooy mboolem mawjudaat bi. Mawjudaat bi fan la dalee ak fan la yem? Mu ne minal arsi ila fars. Moo tax mu ne fa inna fi xaqiqati kulli aarifin al ihaatatu bi jameel malaikati. Aarif bu ne dafa peeg mboolem malaaka yi. Léegi ne yow naa xay adratu Yàlla mooy Jibril, Mikaayil, Asraf, Asraayil. Biñ la waxee sirru mooy Yàlla, ana Jibril nañ la ko wan ci yow, ana Mikaayil nañ la ko wan ci yow, ana Asrafi, ana Asraayil. Kon loolu dañ ko tëb parce que kii wax ak yow xamul. Kon dafay peeg mbooleem malaaka yi. Léegi nag wa bi jameel mawjudaat, dafay peeg mbooleem mawjudaat bi, lu nekk li, lu am li, minal arshi la ko dalee aras ilal fars ak la jëm ba faras. Fars mooy lal, dañ koy tuddee taxta sara yenu aras, mooy axirul murakkabaat. Yaraaha donc aarif bi yaraaha, lii mu la wax yépp yaraaha daf koy gis fi zaati si jëmmam. Léegi nag bu fekkee yow aarif nga wala sa sëriñ bi aarif la, laaj ko ana Jibril sama jëmm, ana Mikaayil, ana Asraf, ana Asraayil. Jin Jibril mbaggam yu bëri yooyu, 100 mbagg yeeg yu teg na la ko wan sa jëmm ji, bu dee xam na, bu dee xutbu la, bu dee bëgg nga ko gëm, laaj ko loolu. Mikaayil mbaggam yi ñaata la, mu laaj ko ko. Asrafil, Asraayil laaj ko ko. Dégg nga, laaj ko mu wala Asraayil nan lay tëbbee, ku nekk sa liggéey ci kawnu bi lan la, na la ko wan ci sa biir jëmm. Comme nee na aarif la, moom xutbu bi nee na aarif la, laaj ko ko, laaj ko ko mu wan la ko sa jëmm. Nee nga aarif nga, soo gis sa jëmm kon seetaatal sa bopp. Léegi nag kon da nga koy gis sa jëmm kullihaa yëpp fardan fardan, benn par benn, la ko dalee aras ba taxta sara. Léegi nag malaaka yi war xaras xaafi ne benn par benn ak ñaata malaaka la yëpp na la ko wan sa jëmm. Dégg nga, su ko defee jën yi ne ci biir géej gi na la ko wan sa jëmm, xar yeeg ba yeeg bàyyi may bu nekk na la ko wan dem benn par benn, garab yi na la ko wan sa jëmm benn par benn. Dégg nga, kon su ko defee mina pour tënk rek, dama tënk noonu rek éléments yi ne ci mbindee fi, xeeti picc yeeg xeeti njanaaw yeeg, dégg nga, yi naaw yi fàdd yi nangam yëpp na la ko wan benn par jëmm. Kon foofu li ma fa bëgg a indi tuuti rek mooy aadama, doomu aadama bii du man, du yow, du keneen. Xutbu fardu jaamee lañ wax, te xutbu fardu jaamee pour nga xam sa waa ji xutbu fardu jaamee la, jëlal 100 mango, 100 mango, mango bu nekk nga laaj ko ban turu Yàlla ci la amee, ci turu Yàlla yi. Dégg nga, 100 mango rek wala 100 pepp dugub, Cheikhu Tijaan dana ko wax fii, kii loolu yëpp da koy xam. Kon Cheikhu Tijaan lii muy wax du sama maqaam.
Xata annahu iza arada an yutaala xayban fi lawxi, bu nammee moom doomu aadama boobu an yutaala xayban fi lawxi, bu nammee fenkalu, maanaam mu seet loo xam ne dafa xaybu, ma nga ca lawil maxfuus, mu na mu liir ko, jàng ko, jàkkaal ak moom. Yanzuru ilay fi zaati yi, daf koy xool ci jëmmam, ndax lawil maxfuus mu ngi ci jëmmam. Way fattishi fii, mu gëstu ko, xool ko, liir ko, génnee ko. Walaysa hadal kamal ila li aadami, mat gii nag nit rek moo ko man, doomu aadama rek moo ko man. Léegi nag kon bu fekkee xalifa Yàlla bi moom mu ngi xool lawil maxfuus, te lawil maxfuus alquran yëpp a ngi fa, lu tax muy yàq? Mu ngi xool lawil maxfuus, lawil maxfuus waxi Cheikh Tidiane yëpp a ngi fa, waxi Baay yëpp a ngi fa, waxi yonentu yëpp a ngi fa, lu tax muy yàq? Xanaa xool loolu moo tax wala ba di daf fat. Kon su ko defee loolu mooy tegte ne waa ji lii ñuy wax moom xalifa Yàlla bi àggu ci, kii woote xalifa Yàlla te du xalifa Yàlla àggu ci waa ji. Lii wa li hada ju'ilatil xilaafa, Yàlla def xilaafa mutlaq, dégg nga, mu def ko doomu aadama li ajli haazihil ihaata, ngir peeg gi mu peegee lii. Kon lii du ku nekk la, xalifa Yàlla bi rek la. Xaaral ma liiral la ci kaw pour nga xam ne lii xalifa Yàlla bi rek la. Cheikh Tidiane day wax ne al malaikatu afdal wal basharu akmal. Malaayka dafa, al malaikatu malaaka afdalu moo gën nit, mbindeef, bashar mbindeef. Waaye bala basharu akmal, nit nag bashar nag moo gën a mat malaayka. Léegi ne waaye ban bashar moo gën a man malaayka? Mu ne wa naani bil bashari hauna al arifina billah. Bashar bi liñ ci namm du nit ñëpp, jullit ñëpp, maj soob yeeg yooyu, aarif yi ndaw yeeg yooyu, al aarifina billah, aarifina billah yi lañ ci namm. Waaye ban aarif? Xutbu fardu jaami aarif la, taalibe mi ay aarif lañ, kon ban aarif lañ ci namm? Aarif xutbu yi fardu jaami yi nga xam ne ñoo ne xutbu jaami fardu jaami, wala aarif yi ne seen ñi nga xam ne kumal lañ. Aarif dafa am kaamil ak kumal. Kumal bi mooy ki juddoo dox seyroog yooyu bokkuñ. Kon ban aarif la ci ñaari? Fa inna al aarifina fi hada al maydan akmalu min al malaika. Aarifina yi ci maydaan bii nag may waxee la, fii may waxee, ñoo gën a mat malaayika. Fa inna al aarifa yatajalla allahu taala bi jami sifatihi, yatajalla allahu taala alayhi fi zaatihi. Aarif Yàlla dana ko def tajali ci jëmmam ji, feeñal ko ci jëmmam ji, bi jami asmaihi wa sifaatihi, mboolem turam yi ak mboolem melo yi, allati tur yi nga xamee ne ak melo yi nga xamee ne iqtadaaha ca la dogalee zuhurul kawni, feeñ ak kawnu bi. Tur yi nga xamee ne ñoo amal kawnu bi, dégg nga, alal umumi wal itlaq, ci umum ak itlaq, dégg nga, ci matale ak ci boyal. Walaysa lil malaki, walaysa lil malaki, déet malaaka, ilaa ismun waahi, lu du benn tur rek la Yàlla feeñal ci moom. Malaaka boo gis benn tur rek la Yàlla feeñalee ci moom, ci benn tur rek la Yàlla def tajali ci moom, la amul beneen tur. Walaysa fi jameel mawjudaat min al malaikati wa xayrihim, nekkut ci mboolem mawjudaat am gi malaaka, nekkut ci ñoom lu dul rek min al malaikati wa xayrihim, nekkut ci mboolem mawjudaat bi, moo xam malaaka yi ak leneen lu dul malaaka yi, jinne yeeg rab yeeg njuuma yeeg bàyyi ma yeeg, dégg nga, ba mu jeex. An yatajalla allahu fihim fi zaatin waahid bi ismayni, Yàlla def ci ñoom tajali ci ñaari tur, benn tur, ku ci nekk benn tur nga am, fa aksar wala lu ko ëpp, ñaari tur wala lu ko ëpp, déedéet, benn tur rek. Laysa ila ismun waahid fi kulli mawjud, bépp mbindeef benn tur rek la Yàlla def ci moom. Waaye nag aarif bi moom la Yàlla def ci moom tajali, su ko defee moom mbooleem tur yi dafa nekk ci moom, moom aarif bi. Léegi nag su ko defee loolu nag pour ma ko saraa na ko moom Cheikh Tidiane ci beneen wax pour nit ki gën ko dégg. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf ne yenentu mu ngi firi addis boobu, yenentu wax ne innama qaamal wujudu kulluhu bi asmaillahi zahirati wal batini, ci turi Yàlla yu feeñ ak yu nëbbu yi. Wa maana zalik, lii mooy addis bi. Wa maana zalika, maanaa yi loolu, Cheikh Tidiane nee na fa maa fil wujudi zarratun, fa maa fil wujudi nekku ci mbindeef bi zarratun benn pepp, fa maa fawqa ak lu ëpp benn pepp, mimma daqa aw jàlla, moo xam pepp bu tuuti wala pepp bu mag bu ab bu rëy, fardan fardan, benn par benn, ilan basata alayha nuuru ismin min asmaillahi taala, lu dul benn leeru benn tur ci turi Yàlla yi moo tàllalu ci moom. Walaw la zuhuru zalika nuuru alayha wambisaatuhu alayha lama zaara li wujudi. Su taxutoo nag Leerug tur boobu feeñ gum feeñ ci kawam, tàppe gi mu tàppe ci kawam, konoon mbindeef boobu du am, mbindeef boobu du am. Wala baqiya fi tayil adami, mbindeef bi dana des ci ñàkk, dootu am mukk. Fala yastariku mawjudaani fi ismin waahid, te amul benn mbindeef boo xam ne laa yakunu li zarate mina ismaani, amul benn pepp it bu am ñaari tur. Dégg nga, tur pepp bu nekk rek benn tur nga am. Tey boo jiwoon dugub mu indi la gubu dugub, gub bi am 700 pepp, xamal ne 700 pepp yooyu benn pepp bu nekk benn tur moo fenk, leera tur ba moo fenk ci moom. Léegi nag kii aarif bi nag mooy xam lii. Aarif bi nag yow may déglu, seetal ndax jëlal gubu dugub 300 pepp, nga wax tur bu nekk, tur pepp bu nekk ban tur moo ko amal, wala nga laaj ko ki lay wax ne xalifa Yàlla la, nga tegal ko 300 pepp dugub, 300 pepp mango, 300 sump, 300 nangam, nga ne ko léegi pour ma xam ne yow xalifa Yàlla nga, pepp bu nekk wax ma ban tur moo ko amal. Léegi Cheikh Tidiane laaj nañ ko nag ndax asmaaullahi husna yi ngay wax, mu ne déedéet, asmaaullahi husna yi ñooy seen ummaat, ñoo leen jur. Ñu ngi defee istixraaj, ñu ngi génnee ci asmaaullahi husna yi. Asmaaullahi husna yi ñoom ñooy usul yi, ñoom ñooy furon yi. Léegi nag lii nag aarif bii nag mooy xutbu fardu jaamio, ndax mbooleem mbindeef buy am ci moom la Yàlla di jaarale amam, moom la dee di amee, mooy rey mooy dund. Lii nag xutbu fardu jaami moo ko am. Kon bayti bii ñu indi, wax bii ñu indi, danañ weddi ci ñaar, danañ weddi ci ñoom àgguñ ci bayti bi, ki ñuy ooteel àggut ci bayti bi, ba pare wan ne ne nit ki peegul Yàlla ak yonent Cheikh Tidiane, waaye minal arshi ilal farsi la peeg. Kon buy xool na dem jànge alamul akbar pour xam mbindeef yi nan lañ nee ci moom, te bu ko jàngee ñenn ci mbindeef yi rek lañ koy wan ci jëmam, waaye li ëpp duñ ko ko wan. Ndax boo demee ci bàyyi bi jàng alamul akbar ca tafsir ba, yenn mbindeef yi rek la indi ci yow, indiwul rab yëpp, indiwul garab yi, indiwul nangam, dégg nga. Kon su ko defee loolu xalifa Yàlla rek moo koy xam. Kon moo tax ñiy dox alamul akbar pour wane ne ñooy Yàlla dañooy juum. Alamul akbar bi xam-xam la booy jàng rek, taxsabu annaka jurmun saqiyun wa fiika intawa alamul akbar. Loolu ka ko wax ka woy woy bi jàng na alamul akbar, loolu du seyru, loolu xam-xamu zaayi la pour nga xam, dégg nga, li tax nga mën a commandé mbindeef wala li tax Yàlla tànn ci seen biir xalifa Yàlla, parce que dafa dëxëñ ci yéen, koo lem ci yéen rek, waaye du asamaan si moo ne ci yow di taw, dégg nga, daf ko lem ci yow, dafa teg lu koy isaara ci yow rek, tànn ci seen biir nag ku mat koo xam ne mooy commandé, booy commandé mbindeef yépp, commandé am la yor rek, su bëggee mu taw mu bës mu taw, su bëggee uutu ci Yàlla, Yàlla mooy joxe, dégg nga, waaye kooku mooy séddale. Kon su ko defee ñaari wax yooyu ñu indi dañ koy indi pour naxee ko nit ñi rek, loolu moo tax ñu indi ko, wala sax ñoom jàng nañ ko dégg ko dégguñ ko, moo tax bu ñu la indee Yàlla ak xaqaayiq yonent ak xaqaayiq Cheikh Tidiane, xaqaayiq Cheikh Ibrahima ak xaqaayiqam, ñu ne la loolu da nga ko war a xam te suñ sëriñ moo ko indi, te Cheikh Tidiane nee na aari bu ne da ko war a peeg Yàlla yonent, fekk Cheikh Tidiane waxul loolu, dañoo jël waxu Cheikh Tidiane sosol ka ca. Dañoo jël, moo tax ñoom soo leen gisee dañuy wax benn wax ba pare indi benn waxu bàyyi boo xam ne joteetoo wax ja dara, ñu ne moom la ñuy daliloo. Lu ko waral mooy tabax lu neen te amoo dalil. Su ko defee nag soo yeewoo da ngay indi waxu bàyyi, fekk li bàyyi di wax suñ ko firee bokkut ak yow li ngay wax. Kon su ko defee ñu ngi lay ndokkeel ci tënk rek ci sa laaj boobu, ñu ngi lay.
Bi ba naan au secours, au secours, yow yaay ki nga xamante ne yow yaay ñuy dimbale. Taalibe yi sonn ba naan an najda an najda, yow yaay ki nga xam ne yaa ñuy secours. Ala ayati xaal, kon ñu ngi wax ne xam naa bu ngi bëgg a guddi pour ñu noppal la rek, ñu demaat ba suba incha allah. Xam naa suba wala ginnaaw suba rek bu ñu amee temps ñu ñëwaat ci yeneen laaj incha allah. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di jéggalu ci jël ci sa temps, xam nañ ne temps dafa cher, waaye nag yéen da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne waru leen a noppi, te it ay missionnaire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen. Yonent bi waxoon na ne ballighu anni walaw aaya wa haddithu an bani israila wala xaraj, man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min annaar. Te jotale waxu Cheikh Tidiane yi tabliir la, jotale waxu Yonent bi tabliir la, jotale waxu Mawlana Cheikh Ibrahim tabliir la. Ala ayati xaal, ñu ngi lay ziyaarawaat, di la ndokkeel, di leen wax ne xam naa ba jamono ñu jaar incha allah ñu indiwaat yeneen question, xam ne tey guddi na.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان، إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله، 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 يا الله، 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 يا الله.